Sénégalais yi.
Ah Aliou.
Waaw.
Ah Aliou mu ne du dem dëj moom.
Neen du dem dëj, neen yëpp moom mun ko si woowee mu ñëw, waaye dëj moom du si dem. Neen daa ragal dee. Nee na ngénte ku ko ci woo mu ñëw, takk ku ko woo mu ñëw, football ku ko woo mu ñëw, mais dëj moom bu kenn woo.
Te Aliou bëgg na ay waxi mayo.
Ak 5 millions.
Ak 5 millions. Aliou loo wax mu ne mayo, nee na complète day mat. Jox nañ leen ay mayo ak ay baa weñ, ay baa weñ. Aliou nag defe naa ne majorité bi Ousmane Sonko nar a am, kii rek ko mën a xañ.
Aliou.
Ousmane a ngi fooye lu doy waar. Bu waxut ci Aliou mii, yàq Aliou mii.
Ah. Du baax de. Comme que temps yàqaat dafa xew. Comme que temps yàqalaat dafa xew.
Ah te Ousmane boo xam ay yàqi boppam la yor moom.
Waaw la de.
Moom bu xoolee ba xool xam ne kii moom saawaay li muy wax mu ngi commencé jël ampleur te pourtant teguwul ci yoon noonu, te man mun naa apporter démenti. Waaw, moom da lay dóor moom benn missile bu ndaw la lay jox moom.
Moom kay bu ndaw la lay dóor bàyyi la.
8 minutes la lay jox moom, 8 minutes.
Jàpp ñàmburam.
Jàpp ñàmburam toog.
Bàyyi la ngay xataraayu.
Bàyyi la ngay xataraayu.
Ba élection yi di jeex.
Xale yi toog nag concentré wu. Ousmane bu waxee ba pare xale yi dañuy concentré wu. Déglu li Ousmane wax ba mu jeex. Xoolal ñu noppi nag di xaar ndax yow da ngay tontu wala doo tontu. Boo tontoo nag ñoom ñu commencé nag dal sa kaw nag ne la pourtant lii a tax Ousmane wax ko, mais moo tax bu waxee rek bàyyi ko ne ko mbay garaawul.
Kese boo bëggee noppalu.
Xam naa dinañ ñëw ci li mu wax démb foofu ca Géejawaay.
Waaw. Jeen si dikkaat bu baax baax. Jë.
Nuyu naa la bu baax a baax a baax te di rafetlu à chaque fois bokk ak yow plateau bi, di nuyu Momo Gueye. Waaw, Momo tey Zaïrois la. Lii moom Zaïre la, lii la kii doon def. Waaja nu mu tuddati woon waaye tur bi dina ñëw ci kanam. Waaw, am na waaw tur ba nu tur ba Mobutu Sese Seko. Ay ca jërëjëf si la pare naa.
Pare nga. Vito, yow sa dossier foog ma lijjanti ko.
Loo koy lijjante?
Jërëjëf. Jaajëfal lu baax a baax. Momo. Ziar naa la yow aussi, may am mbégte rek bokk yow bi la jotaay comme ni ñu koy defee 13h jàpp 15h.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax si la nuyu Vito ak mbokk internet yi ak le continent Massarois bi nga xam ne ñoom it dañuy teewlu saa su ne. Ziar mbokk internet yi ak fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di àndandoo ak ñun ci rendez-vous 13h bi comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag defe naa actualité bi bëri na point yoo xam ne laaj na ñu waxtaan ci bu baax a baax.
Dëgg la.
Bokk ko suñu mbokk internet yi comme ni ñu koy defee saa su ne. Waaw.
Jërëjëf, tey daal la continent Massarois nga indi.
Waaw, parce que waa ji li mu wax dafa am solo. Yónnee naa la vidéo bi démb.
Dag ma koy may ma jël vidéo bi nu ànd ak moom dem, wala da ngay ñëw si lu waa ji wax.
Waaw. Dugalal vidéo bi. Ñu xool li jomm Ousmane Sonko démb la doog a jommi moom ci campagne bi moom.
Bijou kon su.
Démb la soog a jummi. Taxaw jàkkaarloog gaa ñi teg loxo ba ci gémmiñ dar boppam dar loxoom moom. Te nag décortication bi li gaa yi di décortiquer, waa Kër Massar décortiquer nañ ko seen bopp ñoom. Wax nañu Ousmane yow jommi woo da ngaa la jommal sax ñëwagut yow. Yow da ngay jommi jommilu rek.
Waaw.
Waaye li la waroon a jommal ci boppam sax ñëwagul. Mun nga teg vidéo bi.
Waaw, nuyu continent Kër Massar bi yëpp vraiment
Waaw, continent Kër Massar continent la. Xam nga li xale yi naan.
Xam nga yàgg naa dégg république bu yëmbal.
nuyu. Waaw.
Waaw, yëmbal république la.
Tey waa tey moom continent laa dégg.
Waaw.
Waaw,
Ah, am problème.
Et en fait c'est logique.
xam nga yëmbal république la.
Vidéo baa ngi nii.
Yëmbal république la, Géejawaay dëkk la.
Vito, lan nga jàngat ci vidéo bi?
Sonko dafa ne waaye yow est-ce que ça va? Lii dafa ne qu'est-ce qu'il est?
Qu'est-ce que c'est que ça?
Mais qu'est-ce que c'est qu'il y a?
Waaw, parce que gis naa mu jël loxo bi def ko nii.
Xaw ma. Dafa ne ëppatalaw. Xam nga lii mooy ëppatalaw. Ah, Kër Massar nag war nañ ñu wax qu'est-ce qui se passe là-bas.
Sonko waaru na de.
Ndax lii gaa
Lii de Sonko musa waaroo ni si àdduna.
te xam nga li ma wax gars yi ñu ne lii jigéen ñi heure yi génnuñu, ñu ngi woon di togg.
Ah, génnoonu.
Jigéenu Kër Massar yi heure bi fa Sonko di jaar démb ñoom fekk na ñoom ñu ngi woon di togg.
Ak ña xëy.
Waaw, léegi intellectuel u Kër Massar yi ak ñi am liggéey, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngi ci ñoo ngi am liggéey ak place.
Lii ñi si marché bi rek la.
Waaw, xoolal dañoo dem liggéey yi ñëwuñu woonu heure bii. Yaa ngi dégg? Paa yi génnuñu parce que heure bi dafa tàngoon. Yaa ngi dégg? Ñeneen ak ñeneen génnuñu. Léegi xam
Loolu mooy wax.
Bul wax ba mu sedd.
Léegi xam nga ñan ñoo génn nii démb? Moom moo ñu ne marchand ambulant yee génn ak ñan?
Non, attends. Lii
Marchand ambulant yi kese génn nii de kese.
marchand yi rek ñoo génn.
Marchand ambulant yi kese.
Yaa may dégg.
C'est que ku ma la de.
Saa mënu ko laa dégg moom. Cheikhul Khadim.
Marchand ambulant yi ñoo génn accomplir accueillir pros Ousmane Jommi. Waaw, Ousmane Jummi dar gémmiñam moom.
Lii moom ku mu jommal moom dara dootu la jommalati.
Léegi mu ne ñii fu ñu jógee. Te pourtant nag c'est comme à Kër Massar, te c'est toujours comme ça. Waaw, mbooloo ma nañ Kër Massar moom war na waa ANSD yooyu war nañu def étude.
Mooy
Moo tax bi ñu génnee seen statistique ma xool ko.
Waaw. Waaw.
ah ëpp nañ nii.
Dam ni non compte woon Kër Massar.
Man jour bi Sénégal jëlee Coupe d'Afrique, maa toog xool nit ñi, may xool bopp yi, di xool bopp yi, di xool bopp yi, te Ndakaaru kese lañ nekk de. May xool bopp yi ba mu yàgg, mais man gëm naa ne Ndakaaru rek li fi nekk xanaa war naa ëpp ay 10 millions yooyu. Li ma gis si nit jour boobu, non.
Non, maa la wax
Mais lii Kër Massar la ànd seeg waa Yëmbal
kër non Kër
Oui, parce que département de
Malika wala.
Massar dong la.
Kër Massar, oui, parce que c'est le département de Kër Massar moom mooy accueillir, parce que ñi nga xam ne dañoo dëkk ci quartier environnant yi, bu ñu xamee ne Ousmane Sonko day jaar ak Kër Massar, ñi dëkk Yëmbal, ñi dëkk Jaxaay, ñi dëkk Malika, ñoom ñëpp dañuy dem dajaloo ak Kër Massar ngir teeru ji ko foofu.
Non, mais ñooñ sax seen oto yi daa paanoon. Ñi waroon a ñëw démb teeru si Ousmane Sonko.
Waa Kër Massar waa Yëmbal danoo paanoon.
Waa Yëmbal danoo paan, waa Sàng, xam nga Sonko tam dem na Sangalkam ba
Waaw, dem na Sangalkam.
Fa la jóge ñëw.
pare soog a ñëw ñu ñëw raatale ba Kër Massar. Kër Massar vraiment war nañ nu wax ñun qu'est-ce qui se passe là-bas. Sonko dem na Fuuta jommiwul, dem Ziguinchor ba mu dëkk moom jommiwul, ñëw Kër Massar dar loxoom nag teg loxoom ba ci gémmiñ ba da waaye yéen lii lan la, ay waay lii lan la.
Loolu la wax.
Waaw, loolu la wax. Man pour man sax lii nii ëpptaloo la wax, ëpptaloo. Sonko lii ëpptaloo ak meeba.
Waaw, lii de moom mosuma gis.
Xoolal Déthié nga ca gannaaw moom xol ba féex. Xoolal Déthié xol baa nga féex.
Non, nit ñi dañoo bëri trop sax.
Déthié moom dund na 21 jours, 21 jours de bonheur.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, 21 jours de bonheur yoo xamante ne li ko Sonko naqaraloon ci 6 mois yi, 6 mois yu ko woowutee fay na ko ci 21 jours yi moom.
Xam nga situation Déthié, su ma koy xool sama xel xam nga si ñan lay nekk, ñiñ maye te nobuñ seen jëkkër wala ñiñ maye te nobuñ seen jabar, mariage forcé.
Mariage forcé.
Loolu la may jox parce que heure bi dafa naroon fekk mais Déthié nekk ci sëy bu naqari boo xam ne bugg ci dara. Mais heureusement moom au dernier moment bañ demee ba desul lu maye la rocceeku ne leen bugguma waaji.
Bart nekk fële, Bart démb nekk fële TFM moom it di wax yu rëy, sol grand boubam bu sol grand boubam bu weex ba.
Heureusement ba seetaan moo ko.
Xam nga grand boubam bu weex bi moom heure bu ko solee moom ay bal lay wax moom.
Waaw.
Si Cheikh Bara nee na waa ji lépp lu ñu def pour nit ñi, pour ñu jàppee ko nit ku baax da koy def, day dem xoola wotu sol nga di garaam bu sol ko, waaye bu defee loolu lay gën a nduroog wagg.
Non, démb nag démb def na émission bu neex.
Waaw, def na émission bu neex démb démb.
Émission boo xam ni presque.
Mais xam nga la moo ma neex si Bart. Bart moom.
Nee na Bara bu solee garaam boobu lay gën a nduroog wagg.
Non, Bart booy Dakar la. Xam nga Bart la moo si garaaw.
Nee na lépp lu nit def pour yiw da koy def.
Bart ñi wër Sonko ñëpp dañoo baax. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Bart Déthié Fall buñ ko laajee mu ne Déthié c'est un homme bien. Cheikh Diba buñ ko laajee mu ne Cheikh c'est un homme bien. Bassirou Diomaye mu ne Bassirou Diomaye c'est un homme bien. Yaayu Ousmane Sonko mu ne jigéen ju baax la. Waaye Sonko moom mooy ku bon ki moom.
Sonko moom kese moom baaxul.
Moom Sonko moom mooy moo baaxul, waaye ñi wër Sonko ñëpp ñu baax lañ.
Baax na, waaw, kon kay baax na.
Mais.
Man looloo ma ko ma ne waa Bart moom Sonko même s'il est pas bien, il s'est entouré de gens bien.
Comme président baax na kay baax na.
Heureusement. Bu doon da nga de Sonko ku bon la, waaye ñeneen ñëpp ñu waaw, mais heureusement léegi nag moom nee na 54% yi nekkatu fi.
Oui. Et il a choisi un bon président. Ouais.
Bart démb.
Mais est-ce que xam nga ni Barth démb Barth na record ci wàllum fii yu fi am yépp?
Yow bàyyi ñu waaye tam alaaj.
Non, émission
Mais ba Bart xam nga ñaata vues la nekkoon démb? 200 ñaata?
86 000.
286 000
Te dem na ba àgg 300 et quelques waaw.
Spectateur wala.
spectateurs en direct.
Macha Allah, moom continent bi yëpp, monde bi ñu ngi ko doon seetaan de.
Non, loolu dafa mel ni ñi ne ñu newoon Kër Massar bañ fa jógee.